Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dañuy ñëw ci beneen cas boo xam ne yitteel nañu, muy cas wu Nit Doff en plein deuil national. Moom Nit Doff dafa organiser concert, ñi ne Sonko itam may na ko ci 20 millions ci concert boobu. Lan mooy?
Joxal kii.
Non, yow kay yaay jël, yow yaay Sonko bi, waxal.
Lan mooy affaire yi foofu?
Non, wuy ma, nan laa nekkee Sonko?
Non, Dalaa tooñ rek. Ñun xam nañ ne bokkoo ci ay Sonko, ay Macky, ay président Macky Sall, ay kii yooyu.
Non, Nit Doff.
Waaw.
Bu fekkee dafa génn.
Waaw.
Def soirée.
Concert.
Concert la def.
En plein deuil national.
Waaw, plein deuil national. Léegi lan moo taxoon Macky Sall may loolu?
Mais lan?
Comme tey kenn du def dara quoi.
Ah, moom décrété na ko, wàcce na drapeau bi, mais nag réew bu drapeau su ngéemee, yow loo jàppoon na nga ko war a bàyyi.
Ah, ndax lan mooy liir yi quoi.
Waaw.
Mais liir yooyu. Liir yooyu nga xam ni dañ dee, xam nga ay liir yàgg nañ fee jóge.
Ak anam bañ fiy jógee. Waaw.
Waaw, ñu koy kaas.
Waaw.
Yaa ngi dégg, ñu si wëslu àq pour yooyu di bañ am du dëgg. Tey jii yaa ngi wax Nit Doff ni bis boobu kenn amul droit def dara parce que dañoo wàcce drapeau bi.
Waaw.
Du noonu? Ndax problème bi amoon hôpitalu Tiwaawoon, xoola hôpitalu Tiwaawoon, infirmier yi moom lañ jàpp tëj, bàyyi seen chef. Kon léegi Nit Doff lan la def?
Li ngay wax ak li muy wax.
Non, dama jàpp li ma lay wax, ma leeralal la ko. Waxal infirmier yi fu mu toll nii. Moo est-ce que tey di war nga leen a jàpp bàyyi seen chef? Chef baa ngay doxantu de, ki leen jiite ma ngay doxantu, ñu jàpp ñi nga xam ne duñ ci dara, denc leen. Léegi boo seetee ci hôpital Tivaouane bi nga xam ne moo taxoon ñu wàcce drapeau bi, seefu kii nga xam ni seefu saal ba xaw ma nangam nangam mi nga xam ni problème bi bu amee, comme moom mooy responsable moral bi, moom la ñu waroon jàpp yóbbu ko, kenn yóbbu ko, ma ngay continuer di liggéey. Ñi nekkoon ci infirmier bi, ñooñu lañ jàpp tëju ko. Léegi Nit Doff léegi dafa bis dañoo wàcce drapeau bi, mu ñëw def soirée am. Yaa ngi dégg gaa, suñu wàccee drapeau bi si condition wu nga gis ni ay nit ñoo fi jóge, seen bakkan rot. Yaa ngi dégg, mais si anam bi ñu rot, anam bi seen bakkan yi rotee, vraiment ñun ñëpp metti nañu. Yaa ngi dégg, mais est-ce que moom yëgoon na ni dañoo wàcce drapeau bi aussi?
Ah, en tant que Nit Doff di ànd ak.
Non, mais xam nga man lan moo ma jaaxal?
Li ma foog.
Xam nga lan moo ma jaaxal? Xam nga lan moo ma jaaxal, Aliou? Kii pouvoir bu ñu amee seen programme, dara mënul tee ñoom ñu def ko.
Waay.
Mais opposition bi su ñu amee seen programme, mënuñoo fexe ba def ko. Pouvoir bi, boo ko seetloo, nga waxal Yàlla te Yàlla tax, opposition bi saa bu amee 50 kii programme, benn moo ciy jàll, te dañ leen di sànni xeer, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, ñu def ko. Nii la de, mais du leneen. Lu ñu bëgg a def def ko, lu gaayee bëgg a def ñu ne doo leen ko def. Bu ñu ko defee ñu bëgg ci wékku di def ay affaire. Xanaa am loo ay temps ba Ablaye Wade ne ku am lu la naqari taxal morceau rouge, yii yëpp daawoo ko gis.
Waaw, góor gi moom dafa comprendre contexte.
Waa, mais fii nii kenn du wax.
Ah, gaa yaa ngi wax nag.
Mais gars yi ñi ngi wax, mais képp ku ciy wax doo ci jëlee lu la neex bi.
Mais nañ yem fi ñu leen di yemloo rek.
Kan?
Nañ yem fi ñu leen di yemloo. Xam nga booy bind demande da nga naan fii laay tàmbalee.
Waaw.
Fii laay yem.
Waaw.
Heure bi laay tàmbali.
Waaw.
Heure bi laay jeexal.
Waaw, duñ la may ngay tàmbali bay jeexal. Kan lañ ko fi may? Wax ma ko.
Mais est-ce que jéggiwuñu la ñu waxante woon ak gars yi?
Mais dama ne ñaata marche la fi opposition bi am bu koo marche ñu tere leen ko?
Parce que seen.
Xoola, fitna bu amee, Aliou, pour man ñaara ko waral. Da ngay dox fee ngay dox, damay ñëw couvrir la rek ba nga dox ko, jeex na.
Mais foofu.
Mais du ma ñëw naan la yamal fii ak yooyu. Loolu Borom caq day moytu borom baatu neen.
Pour nga moytu désordre public.
Waaw.
Waral préfet di xool, di jàngat fi ngay doxee.
Waaw.
Ne la yemal fii.
Waaw.
Boo jàllee fii, nga yàqal jumboor yi.
Waaw. Waaw.
Te yoonam nekku ci.
Waaw, mais waa dëgg la, mais chaque jour ku aj day bañ ku séenu.
Loolu daal en tout cas moom.
Xoola li ñu denc ñoom ci ay nen bañ mu toj. Ci yoon yëpp lañ ko teg, kenn du dox.
Bañ gaay Bañ gaay toj nañu.
Yaa ngi dégg? Ok, Nit Dof tëgg na, Sonko may na ko 20 millions, may na ko lii, may na ko laa, mais yow tamit wax dëgg Yàlla loolu du cas.
Est-ce que tamit c'est avéré?
Waxal rek.
Est-ce que c'est avéré que Yëkkati na 20 millions may ko Nit Dof?
Du cas. Waaw.
Ndax Sonko yaakaaruma ni quand même dina yëkkati somme bu toll noonu jox ko benn nit.
Waaw, mais xam nga Nit Dof.
Yaakaaruma ko.
Xaaral, Nit Dof ku toll ni Nit Dof, Nit Dof du ku ndaw de, wax dëgg Yàlla.
Patriote la.
Waaw, ba pare concert, xoola, en tant que concert, concert dafa seer de.
Te moom da ciy def ay millions pour.
Ay mi moom balaa Sonko di ñëw sax, Nit Dof da daan organiser ay kii, ay concert di ci def xaalis bu weex tàll.
Te amul sponsor.
Ba pare xam nga Sénégal nan la ñuy def nii? Gis nga suñ politique bu ndaw bii ñuy def nii, Aliou. Man maa la wax ni balaa 2024 ma wax la ko. Ah, dinañ fi faagaagal ay ñu xam ni war nañoo mën a jëriñ Sénégal. Te xam nga fan lañ leen di faagaagale? Ci làmmañ.
Ci wax rek.
Waaw, ba pare élection yii di ñëw nii, ma wax la ci dara. Est-ce que xam nga ensemble boobu sax munuñu def 5 ans.
Lu tax?
Bu ñu toogee balaa 2024, ñaata at la ñuy toog? Duñ fa yegg de, Aliou.
Pourtant lu Lu garaaw ngay wax nii de.
Calculer nga li ñuy coow. Ah waa, man damay science, ah, nit kuy xalaat laa. Li ñuy coow nii du àgg, du àgg, du àgg, du àgg.
Seen mandat bi du àgg kay.
Bu mandat buñ ko jëlee 2024, keneen ay ñëw, nan la ñuy àggalee? Ñun Aliou, léeg-léeg dañuy coow lu jarta coow. Man da léeg-léeg damay xool dara rek may reetaan, mel man dong di ko ree, mel ni damaa dof.
Mais dana àgg nag, mais président bii ñëwaat moo nar a am problème.
Moo tax kële li muy tëddal ak li ñuy tëddal, est-ce que dina ànd, Aliou? Loolu du àgg di. Jarul xeex, jarul xuloo. Yaa ngi dégg yooyu mandat boobu, ah wax dëgg Yàlla nag, bu dee dafa jaar yoon. Nu muy demee, nan lay demee, du àgg di ñu nekk di coow. Ba pare problème bi mooy nit day wax dara wala nit def dara ci Sénégal, au lieu que ñun ñu calculer ni Ndeye Gueye mii li muy wax moom la concerné. Xanaa la Aliou, li ngay wax ni yow la concerné. Mais est-ce que concerné na ni la ëmb? Parce que sa jabar dafa am paal bu paar ci yow, sa doom, say mbokk. Waxal léeg-léeg Sénégal da ngay gis ko xam ne nit day génn rek song benn Aliou, nit ñi génn daal di koy songule. Songule bi mooy lan? Mooy topp ca loolay coow te duñ jàngat lu waral coow li.
Mu ngi noonu, ñi may woo en direct, ngir Yàlla ak jëm Yonent bi, ñi may woo en direct nañ ko arrêté te Yàlla rek tax.
Wax dëgg Yàlla.
Maa ngi en direct te du ma jël benn téléphone. Nu mu tudd, ma dem ci Ndeye Gueye mu jàngat ci cas boobu laata ñuy jàll ci beneen.
Du si wax lu baax de.
Ajaratu Ndeye Gueye.
Lu baax du ko si wax sax. Non, dama la xam.
Mais noo ma xamee? Da nga xam lan lay bëgg.
Non, dama la xam, waxal.
Dama ne.
Waaw.
Deuil national bi, man dama doon laaj ba xam deuil national dafa amoon déet.
Xamoo ko.
Amoon na kay.
Dama doon laaj.
Waaw.
Bu ñu waxee ne am na, ndax dafa amoon déet.
Ndax dafa amoon?
Ndax dafa amoon wala déet.
Amoon na kay.
Non, man maa ko doon laaj laa la wax.
Ah.
May ko ndax lan?
Man kay fi ne moom rek laay déglu.
Ndax lan?
Deuil national bi, xam nga kan ak kan a ci annulé?
Waaw.
Pape Diouf, Wally Seck.
Waaw, Wally de ci saasa la arrêté.
Ñoo annulé ak Ilma bu Canada bi waroon tëgg Atlantique. Ñooñu laa dégg ni ñoo fi annulé. Xanaa dañoo yeb Nit Dof.
Ah.
Sidi Diop annulé na suma juum. Ñooñu da laa fi gis ñu annulé, mais à part ñooñu amul keneen ko annulé. Ku fi waroon a tëgg tëgg nga.
Ngóoda Bay annulé woo? Taal sa micro. Ngóoda Bay annulé wul?
Keneen ku fi waroon a tëgg tëgg nga.
Waaw.
Programme yi ne gàññ ci réew mi, soirée yi nag gàññ ci réew mi. Kon pourquoi ñu cité nit Dof?
Nit Dof la gaa yi yépp.
Mais nañ waxante dëgg, fekkoon président joxe na deuil national bu boo xamante ni tegu na ci yoon bi.
Parce que Sonko laal na ci.
Moom laa àndal de, Macky Sall laa àndal de.
Moo tax.
Ku ko bëgg ma bëgg la, Macky Sall laa gëm de. Ma ne su fekkoon joxe nañ deuil national bi normal, tegal ko ci règle yu normal, Sénégalais yi dinañ ko respecté.
Waaw.
Mais man gisuma fi deuil national.
Nan lañ koy respecté?
Kon Da nga jàpp ne ndigalu président kenn jëfewu ko.
Kenn du tëgg.
Oui ma.
Kenn jëfewu ko.
Oui ma.
Ah, loolu doy na waar de.
Aliou.
En tant que président wax ñi ne kenn du ko
Aliou, Aliou, yow laa waxal.
Waaw.
Moom bu dee dafa wax respecté wuñ ko.
Waaw.
Ñoom buñ respecté woon li ñuy def, est-ce que lii xew dana xew?
Mais lu garaaw la.
Dañoo wàcc, gaa yi wàcc.
Lu garaaw la, maanaam président digle ne nañ ma defal lii, waa réewam ne ko defuñu loolu.
Waaw Aliou, xam nga réew dafa am benn affaire bu ko ëmb. Xam nga président bu waxee dañ ko war a def. Mi ngi mel ni tey ñun nii, même boo àndul ak ilimaanu jàkka ji, juboowu leen, xanaa di nga ànd ak Yàlla ak yonent bi, bu jullee nga ànd ci, n'est-ce pas?
Ndax ma def.
Waaw, mais ilimaan tamit buy ñëw def yaramu neen bëgg ñoo jiite, est-ce que dinañ ko nangu?
Ah, loolu damay dem ci beneen jàkka.
Ah, jeex na, loolu la rek.
Loolu moom damay dem ci beneen jàkka.
Waaw.
Café duma ko fay.
Waaw.
En tout cas lu ci mën a xew, bu dee c'est avéré quand même, ñun moom amuñu ci lenn luñ ci wax, parce que nit daf doomu réew mi la. Sonko bu ko may xaalis it sañ na koo may, moom alalam sañ na koo jox. Mais daal yal na Yàlla def jàmm.
Sonko de moo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.